Boun Abdallah Dionne foo koy dugal?
Coalition.
Coalition bat?
Dionne 2024.
Moom ca Macky. Sa waay, buñ nax suñu bopp.
Noonu de la wax la tudd moom.
Waaye yow, li muy wax amul solo, li xew ci réew mi. Nit mën ngaa nekk premier ministre am pendant des années, nga ñëw ba affaire bi jeex, nga taxaw naan kii.
Mame Boye Diao. Mame Boye Diao nee na Diao 2024 la la jiite.
Waaye yow, Diao de ñëpp ci Macky.
Aly Ngouille Ndiaye.
Man damaa jàpp ni, déglu rek ma wax la man li ma ci gëm.
Aly Ngouille 2024. Oui.
Képp ko àndoon ak Macky ba affaire bi des 6 mois nga génn, yaa ak Macky réeroowu leen. Maasal nuun gi, ñoom ñëpp ak Macky réeroowuñu.
Kon mën nañ jàpp ne Macky am na quatre candidats jamono ji.
Mën na ko ëpp sax.
Ah bon?
Waaw, état.
Macky am candidat ci biir opposition nga bëgg a wax?
Non, opposition yaakaaruma ko. Ci biir opposition sax du ñëpp, parce que réew mi bari na ñuy réclamer opposition fekk opposé wuñu.
Kon quatre la ñu toll.
Ñoo ngi Macky ñooy reerandoo.
Muy kan?
Jarul tudd tur. Maanaam dama bëgg a wax rek ni man su ma jàppee fi opposition, boo ci génnee Yewwi Askan Wi, ku mel ni Déthié Fall, ba ma ne opposant la, ma gëm ko, il est constant. Ku mel ni Habib Sy, Il est constant.
Cheikh Tidiane Dièye.
Cheikh Tidiane Dièye, il est constant. Diomaye moom waxaale wu ma ko.
Khalifa Sall.
Non, ñii laa jàppee ñoo ñooy opposition.
Moom mais
Waaw, ku ne léegi réew mi, ku ne am nga droit wax li nga
munoo, mais munoo wax. Munoo wax opposition génne ci Khalifa Ababacar Sall.
Gëmuma ni opposant.
Imam.
Waaw, ku ne ak li nga gëm, ku gëm ni opposant la na ko gëm. Te loolu suñ kanam la nekk.
D'accord.
Ah, ça veut dire réew mi, ñun xam nañ réew mi, ah. Am nañ information, parce que nag da ngay fexe ba xam li xew, di wax ak ñëpp. Loolu mooy njëriñu wax ak ñëpp. Kon dama la bëgg a wax rek ni la Macky Sall, li tax mu dégager Amadou Ba mooy wóolootu ko, amatul ci moom yaakaar. Loolu la de. Leneen li ngay dégg yëpp waxi caaxaan la. Te fan yii nii di nga gis ay audio, maa la ko wax, yu ñu génnee ci Amadou Ba.
Kon am na lu ñu préparé ba toog.
Am na lu ñu préparé. Yow, am na lu ñu préparé.
Ay audio yoo xam ne Amadou Ba moo ci wax di si jokkalante kan?
Mënumaa wax ci jokkalante kenn, mais am na ñoom lu ñuy préparé pour Amadou Ba. Li ci kanam nag.
Contre Amadou Ba.
Pour yàq candidature am, pour wan ni ko yow gëmatuñ la. Yow boo dégloo ku mel ni Mame Mbaye Niang, takk rajo yi di attaquer Amadou Ba, ba pare resté ci gouvernement bi.
Waaw, parce que moom nee na dafa gëm ne dafa gëm ne leader am mooy Khalifa, pardon, Macky Sall, te Macky Sall moo ko doy comme leader politique.
Loolu liñ ciy jàngee mooy Macky Sall Pare na ci jeu bi. Macky Sall dafa taxaw ni Amadou Ba mooy sama candidat. Yaa ngi dégg, am ñu yeewoo ci palais bi di tirer ci kaw Amadou Ba. Liñ ciy jàngee mooy palais bi d'accordatuñ ak Amadou Ba. Koo jiiñ corruption. Abdou Khadir, yow sama xarit nga, même bu ñu la jiiñee corruption, yow man suñ ma ko waxee dama naan gëwuma ko ba koroog may am preuve. Waaye ña la doon jiiñ corruption nga ànd ak ñoom dooleel leen, kon kay gëm naa li ñu wax ci yow. Buñ nax suñ bopp. Lii mooy li ci ama, te loolu dinañ ci ñëwaat.
D'accord.
Te man mi la koy wax, man du ma waxantu daal.
D'accord, Imam, temps bi ñu cërale woon jeex na takk.
Mais émission bi des na nag, il faut ñu wax ci réew mi. Parce que am na point boo xam ne bëggoon naa ñu taxaw ci.
Ban la?
Xam nga dama doon wax ci amnistie bi. Amnistie bi, li ma ci gëm mooy victimes yi ci boppam, il faut ñu indemniser leen.
Ministre de la justice annoncé na ko. Ne daa am benn mécanisme d'indemnisation.
Waxuñu ay annonce.
Njiitu réew mi aussi waxoon na ko ci conseil des ministres.
Ay annonce. Non, waxuma ay wax. Man ay wax man du ma ci juger.
Waaw, lu ñu annoncé peut-être am nañu yéene def ko.
Mais réew mi ñaata at la, ñaata mbir lañ fi annoncé ñoom? Liñ fi annoncé te defuñu ko dafa bari. Loolu damaa jàpp ni candidat yëpp, 14 candidats yëpp ñoo waroon a taxaw am courage ni ñun buñ jëlee réew mi, li ñuy njëkk a def mooy victime yi ñu indemniser leen.
14 candidats nga wax.
Ñaata candidat moom? 19.
19.
19 yi, 19, waaw, 19.
Waaw.
19 candidats yëpp taxaw annoncé ni man su ma jëlee réew mi, li may njëkk a def mooy képp ku fi da faatu mars 2021 ak léegi, wala ñu tëj la ci lu dul yoon, man li may njëkk a def mooy indemniser la. Abdou Khadre, nit nga tëj ko 2 ati kaso, di ko jiiñ terroriste, di wax ni bandi la, di wax ni force occulte la, xëy ni deful dara, kooku dafa mérité te Sénégal yépp xam ne deful dara. Le peuple sénégalais taxaw taxaw exiger la ni la ñii ay sénégalais lañ, xam nañ leen, ci réew mi lañ dëkk, defuñu dara. Nga dem ba sa xel yedd la, nga wëlbatiku setal leen. Dafa jaadu ci saase boo leen génnee kaso nga jox leen lu ñu yóbbu seeni kër.
Ndàmpaay.
Ndàmpaay lu duuf, parce que alalu réew mi lu muy jariñ.
Footballeur yaa ngi nii ñu leen di jox suñu xaalis. Footballeur yi.
Am lu ñu def.
Waa, déglu ma rek. Yow foog ku mën a jox footballeur xaalis 20 millions, koo tëj kaso 2 at, mu yor jabar yori doom, nga war koo mën a jox lu mu yóbbu këram. Loolu nag bu fekkee ni def nañ ko, baax na ñoom. Te def gi warul yàgg, warul jël ay procédure, parce que ñoom soxla nañ ko. Bu fekkee ni defuñu ko, ñun bu ñu jëlee réew mi de, képp koo xam ne nii nguuru Macky Sall jaay na la doole. Ñi dee mënuñu leen a dekkal, bu ñu leen mënoon a dekkal, dekkal leen. Waaye képp koo xam ne jaay nañ la doole bañ xam ko, dinañu fexe ba lii sa àq ak sa yelleef ñu jox la ko.
Am na ay jéego yu am solo yeneen def si blessé yi nga xam ne jotoon na am.
Loolu dégg nga démb Ayib Daffé, maa ngi koy nuyu au passage. Mooy mandataire bi gën a siiw ci histoire Sénégal. Honorable Ayib Daffé.
Tonton Ayib.
Ouh, guerrier la, xeexkat la, ba pare nit ku modeste la nag. Ma wax la loolu. Ayib bokk na ci li ma gën a neex ci moom, dafa oyof. Xam nga man nekkuma fi di xalamal kenn de. Toujours man la Pastef am na ay bandi, gars yi naan ma imam bu ko waxati, mais am na fa nit ñu baax ñu sérieux. Ayib Daffé ci ñooñu la bokk. Yaa ngi dégg, Ayib Daffé nit ku sérieux la, parce que nit yaa ngi koy xamee ci moment wu crise. Heure boo ko woowee téléphone di nga ko jot, soo soxlaa information mu jox la ko temps réel. Man am na kilifa gu mag, dama ko woo, ma ne ko: "Sa waay, kuy woo Macky Sall di ko jot, bu la woowee jotu la, xamal ne yow dafoo li nga war a def." Man kilifa laa, su ma la woowee jël ma. Man réew mi tax ma lay woo, woowuma la ngir sa jëmm ji. Bu doon sa jëmm ji rek duñ déggante. Maanaam réew mi fi mu toll. Xam nga Ousmane Sonko, loolu mooy fooram. Ousmane lu guddi guddi boo ko woowee jotoo ko, dina la rappeler. Kilifa day jël téléphone, c'est important. Leaderu Pastef yi di leen jël seen téléphone yi.
Dañoo naqaree jot.
Non, am na ci ñoom ñu ngi commencé di jafe jot ah. Donte samay xarit bari nañ ci, sànniwuma leen xeer. Yaa ngi dégg.
Ah, loolu kay doy na xeer.
Mais loolu dafa baax.
Naqaree jot te nga war a yor réew mi.
Waaw, non, dañoo war di jël téléphone.
Askan wi war a am accès si yow.
Loolu waxuma ko pour yàq. Mais
nga war a assurer la rupture.
Parce que yóbbante la bu ma militant yi wax. Nee na ma leader yi nañuy jël seen téléphone yi di wax ak boy yi. Boy yi nga xam ne buñ mobiliser ñoom ñooy wàcc ci mbedd mi. Yaa ngi dégg, nañuy jël seen téléphone. Téléphone yomb naa jël. Bo yow yaa engagé wu ni da ngay def politique, buñ la woowee téléphone jëlal. Boo mënta jël nga message ni damaa nekk réunion. Man fan yi bi ma gars yi songee, ñëpp laa doon jël. Ku ñëw ma garanti la, rassuré la. Lan nga bëgg nga ni ma génn ci li ma wax, dinaa ci génn. Dalal, loolu mooy politique. Politique da ngay dalal xelu nit.
Ayib de, boo ko woowee jotoo ko moom, ab dana la bàyyil message ne la maa ngi ci lii wala maa ngi ci lee.
Nit lu dul dëgg. Ayib boo ko woowee jël mu jël. Nit ku sérieux la. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Ak ñoom ñëpp ah. Abbas Fall daf maa fekk Daaru Moxti, daal di ma: "Imam, maa ngi lay mastawu de, gars yi gis naa ñu lay attaqué. Mais combat bi yombul." Ma ne ko: "Mais Abbas, c'est normal. Lii tolluwaay la rek. Ñun suñu leader li mu am yëpp ay attaque ko ko may. Kon ku ragal attaque warul bokk ci Pastef." Li may wax nii dama koy wax rek pour soññe. Parce que ñun loolu mooy suñu rôle.
Très bien.
Mooy leader day jël téléphone. Mais loi bii ngeen di dégg, lu loxo def loxo mën na koo dindi. Foofu lay daaneel, Abdou Khadre. Gis nga, lu loxo def, loxo mën na ko dindi. Am na lu ñuy wax ni dañuy abroger loi bi. Boo demee ba ñëraat réew mi, lépp loo jàpp ni tooñ la woon, boo ko bëggee réparer mën nga ko réparer. Te ñu dalal xelu nit ñi ni CPI bi mu ngi fi. Te gëm dégg naa yenn juriste yi di wax ni loi bi, maanaam amnistie bi day yombal ñu mën a ubbi CPI. Parce que comme Sénégal tëj na, nangu cee wax. Léegi CPI moom dina ubbi. Te CPI moom ay tubaab ba fa nekk yu xonq coy, kenn moomu leen. Kon loi bi na leer yoonu. Xëy na bu fekkee am na avantage bu ci Pastef am, avantage bi ci régime bi am moo ëpp. Parce que régime bi fexe na ba képp ku rey nit ñi mu setal la ci loi bi. Loolu nag mu nekk loo xam dañ koy naqarlu, mënuñu ko rafetlu. Yaa ngi dégg, parce que ñun on est dafa am lu ñu jaay sénégalais yi. Te loolu ñu jaay sénégalais yi tamit, dañoo war a fexe ba sénégalais yi gis ko ci ñun. Yaakaar googu nit ñi am ci ñun, Yàlla bu mu tas. Yaakaar gi nit ñi am ci président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, Yàlla bu mu tas. Ousmane dafa am benn bis, foofu lay daanelee, ma wax ñu waxtaan ci, ma ne ko: "Président, yaakaar gi for na de." Mu ne ma: "Imaam, loo wax?" Ma ne ko: "Nit ñi yaakaar giñ la yaakaar dafa fort, est-ce que yaa ngi ciy bàyyi xel?" Mu ne ma: "Man damay tëdd ba guddi, jóg tooy, jóg ñaq tooy xepp, jóg toog ci kaw lal, parce que xam naa nit ñi yaakaar gi ñu am ci man."
Ousmane moom ku bàyyi xel loolu, te képp ku ànd ak moom war ngaa bàyyi xel loolu, parce que ñun ñoo woote combat, ay imam ñëw bokk ci. Ah, ay sëriñu daara ñëw bokk ci. Ah, ci ay église bi am ñu ñëw engagé wu bokk ci. Yaa ngi dégg, ay ndaw ëpp ci. Kon amuñu droit def erreur, amuñu droit def erreur. Man loolu laa gëm. Léegi nag nañ wax ci programme parti bi. Contentieux bi jeex na, ñu ngi jëm ci campagne, campagne boo xam ne campagne bu neex la nar doon, parce que ci weeru koor la. Nañ teg programme yi ci taabal ji. Ñun am nañ programme bu ñu wóolu, bu ñu gëm pour Bassirou Diomaye Faye. Na experts yi nekk ci coalition bi génn expliquer programme bi mu leer ci bopp Sénégalais yi. Parce que li tax ma koy wax, am na ñoo xam ne du ñu lire programme, mais am na ñoo xam ne ci réew mi pour ñu voter la dañ leen di wan programme.
Tout à fait.
Donte programme bi Ousmane Sonko présenté au 2019 mu ngi fi, Sénégal yëpp xam nañ ko, te gëm naa ni moo bii Bassirou Diomaye di teg sorewul, waaye nañ ko firi ci làkk yëpp, nit ñi xam ko ci làkk yëpp, di wax ni élection yi warul yem, warul am deuxième tour. Loolu mooy exclusivité bi. Bassirou Diomaye Faye ànd ak Ousmane Sonko battre campagne, premier tour dañoo war a gagner élection yi.
Xanaa amul yeneen candidat, imam?
Waaye yow, candidat bu amul 2 %, ñooñu ñun waxuma pour dara, mais ñooñu amuñu dara. Am na ñoom Dakar lañ nekk di balballu, mais buñ génnee daw fii 200 kilomètres, buñ génnee ci mbedd kenn du leen tàllal loxo. Te li ma lay wax nii, fii ak bàyyi ba Ousmane Sonko génn fii ak 3 fan, ku doon wax di nga noppi. Ousmane Sonko mu war a def caravane, war a jugee Dakar jëm Touba. Abdou Khadre, loolu fexeel ba bu la ko kenn nettali. Pom du new, pom du new, du benn, du benn. Boo gisee gars yi doon xaru naan bu Sonko génn, xam nañ ni bu Sonko génnee, seen programme yàqu. Waaye Sonko Yàllaa ko génne de. Xoola, même Macky Sall sax xamul li ko def loolu lii. Moo tax benn kilifa bu mag woo na ma ni ma: "Imaam, seen ñaan yaa ngi soog a nangu." Moo tax waa Modab liñ jàng ci kaamil pour Sonko génn ci kaso bi, dama jàpp ni kaamil yooyu mooy nangu.
D'accord, am na solo.
Réew mi day soppeeku, Abdou Khadir. Réew mi képp kuy tappale, bu yow nga takk say bagage te dem. Ku yaakaar ni toog muy dox ci nga nekkoon, takkal say bagage te dem.
Day jeex.
Day jeex, réew mi day soppeeku, parce que il faut pas arrêter la mer avec ses bras, te lii kenn mënu ko arrêter. Diomaye ngi ñëw dal seen kaw. Waaw, ku ragal na nga lan nu ñu koy waxee, na nga.
Ku ragal.
Na nga taxaw.
Ku ragal lan la?
Waaw, am na wayu ni ah, ku ragal na nga daw, ku ñeme na nga taxaw. Waaw, maanaam.
Diomaye mu ngi ñëw dal seen kaw.
Dal seen kaw. Waaw, ànd ak Sonko. Yow imaginel Sonko taxaw ni, Diomaye taxaw ni, ñu bokk benn oto, Sonko yëkkati loxo Diomaye. Bokkut ak ñun Modab, ñun am nañ sunu campagne spéciale bu ñuy defal suñu bopp. Boo gisee gars yi doon xaru assemblée, bëgg ñoo jaxase ak opinion bi, xam nañ ñoom amuñu chance pour gagner. Muñ leen rek, ñun réew mi rek ko ñu ñor. Képp ku sa loxo set, ku sa loxo set te nga am yéen a ji rafet pour Sénégal, dañ lay tàllal loxo, ànd ak yow liggéey réew.
D'accord.
Exemple mooy Mimi Touré nga ne. Fee la nekkoon te tey am na fay place, ñu ngi ko jox kàddu.
Ku am solo lool ci réew mi. Defe naa ne sénégalais yi xamaguñu ko.
Waaw, borom xam-xam la. Loo ko mën a waxal di nga nangu ni borom xam-xam la. Te nit ku am courage la. Waaw, donte du lépp lañ d'accord, parce que man bokkuma ak sénégalais yi.
Consensus mënul am ci.
Non, xam nga man li ma bokkut ak sénégalais yi. Boo ñëwee ci Sonko yaa baax, boo nekkee ci Macky Sall yaa bon, loolu kenn mënu ma ko gëmloo. Man damaa bëgg nit ku constant, nit ku équilibre, loolu c'est important. Ummatan wasatan, équilibre dafa baax. Du tere nga far fi nga far, du tere nga wax sa xalaat.
Waaw.
Waaw, parce que politique boo équilibrul sax mënoo ko.
C'est ça, c'est ça. Kon jërëjëf imam ci waxtaan bi. Amoon nañu mbégte dalal la.
Tey dama ñëwoon rek pour waxtaan ak sénégalais yi. Xamal leen ni Imam Dramé moom ku am esprit bu ubbeeku la. Man sama numéro téléphone, ku ko soxla man nga maa woo, man làqatuuma. Yaa ngi dégg, ku ñëw sama kër it man la ñëwal, sama kër daara la. Bu añ jotee, bu dee ceebu keccax laa am, ñu bokk ko. Man nit ku ubbeeku laa, mais réew mi nag daf maa ñor. Yaa ngi dégg, waaye nag sama xalaat, bu asamaan si daanuwul it dama koy wax. Waaw, Waaye nag bis bu ma jàppee ne sama xalaat am na xalaat bu ko gën, ma bàyyi sama xalaat dem topp xalaat bi ko gën. Di nuyuwaat patriote yëpp. Di leen wax ni yéen féetewoo leen commentaire yi. Am na boo yoo xam ne ñu ngi may ñu ngi dagg ñiy daggal ci suuf patriote yi, yéen leen war a tontu. Parce que man ñi ma doon attaqué ñu ci bari du ñuy patriote moo wax.
Mais daggal sax xam en fait imam dafa warut a am ndax.
Waaw, daggal sax moom réew mi kenn mënu ko Waaw, mais réew mi am na ñoo xam ni bëgguma di ko wax.
Waaw, daggal moom jekkul.
Ñooñu dañ leen a jur pour ñuy daggal, kenn mënu leen a teree daggal. Am na ñoo xam ne seen yaay da leen a jur indi leen ci àdduna pour ñu daggal. Bu dee nag yow sa yaay daf laa jur indi la ci àdduna pour nga indi solution, Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ni seen yaay yi dañ leen a jur pour ñu indi solution.
Amiin.
Yàlla nañ ci Yàlla boole.
Amiin.
Daggal mënu fee jóg de.
Imam.
Àdduna moom Firawna fi nekk ak Moussa.
Imam, lii lañ doon wax ci sa saaga yi.
Ah, du saaga de, damaa joxe exemple jàngale.
Doyul saagam.
Ah.
Doyul saagam.
Déedéet, du saaga. Mais loolu mooy alxuraan, boo ma mayee ma leeral ko.
Ayca.
Gis nga Walid ibnu Mughira. Walid ibnu Mughira, ñi jàng taarixul islam xam nañ ko. Da doon ŋàññi yonent bi, di ko ŋàññi, di ko wax ju bon. Xoola alxuraan ni ko utillim baada zalika zanim an kaana za malin wa banin. Alxuraan xas ko ni ko yow judduwoo ci yoon, maa day taal ni ko yow doomu njaaloo nga. Loolu moo tax nga am fit di ŋàññi yonent bi. Xanaa xamoo ni koo gis muy ŋàññi gor ñi nekk ci seen der yi, surtout di leen tuumaal lu dul dëgg, ndax pointu àdduna boo ko toppee ba ci biir deretam baaxul.
Wax nga ma ko ba tàyyi de.
Loolooy dëgg. Loolu da nga yaakaar dama koy wax ni di ko teg ci bàkkan, ci alxuraan laa ko teg. Man lu ma wax aaya la. Loolooy dëgg de, waxuma ko nii pour soow de. Gor dëgg du ŋàññi nit. Man ngaa bañ a d'accord ak moom xalaat nag, waaye pression warul tax nit nga koy xas wala nga koy saaga wala nga koy tuumaal. Man opposition bi mere naa leen trop, mais du ma leen tuumaal de, lu ma la wax dëgg la.
D'accord.
Waaw.
D'accord, jërëjëf kon imam El Hadji Malick.
Waaw, dama bàyyi ma nuyu waa Andulaay.
Waaw, ayca ayca ayca, nuyu leen.
Dama leen di nuyu parce que nag fa laa dëkk. Di nuyu sama commune. Commune Ndande. Di nuyu coordinateur ba fa nekk muy Assane. Muy coordinateur Pastef ba. Ak sunu benn waay boo xam ni Raay lañ koy wax, surnom bi. Mamadou Gueye Raay. Fan yii dafa ñëw adhéré ci biir coalition bi, man mi maa ko jëli.
Raay xanaa dafa mën football moom.
Waaw, xëy na dafa mënoon a football. Mais cadre bu am solo la, ñëw na dugg ci coalition Diomaye bi. Am na fa ku ñuy wax Mamadou Omar Silla, dem naa dëkkam ci lu mbay. Dem naa fa vraiment, moom it ñëw na dugg ci coalition bi. Parce que ñun foofu mooy suñu fierté, Andulaay fa lañ cosaanoo, foofu rek lañ am. Mu nekk dëkk bu ñu fonk. Kon gox yooyu yëpp, commune u Kébémer, département Kébémer, commune u Ndande ba Palmeew, dëkk yooyu yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ne Diomaye mu ngi ñëw. Te yéen a ko war a teeru.
Incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf kon imam El Hadji Malick.